Moytu wërsëg. Nitu Yàlla dafa am lu bari loo xam ne du ko faale. Moo tax bi mu ko joxee addiya, li muy nekk nag kilifa ci biir nit ñi, te man li ma jaaxaloon sëñ Assane Salam ma fekke mooy nekkul ne da lay xaar ba am na ñoo xam ne da lay woo ca ruq ba ne la gis naa ci yow nangam, bàyyil nangam, defal nangam, mais moom ci biir mbooloo mi la lay waxee li mu lay wax. Bi mu ko joxee addiya ci biir mbooloo mi la téye loxoom ne ko sëñ diw, wallahi azim, tur wi xam naa ko, xam naa fu mu dëkk, mën naa lay ba këram, xam na ma, xam naa ko, waaye comme kii la, mu ne ko bàyyil jabaru jàmbur yi ngay àndal, moom moo yàq sa moo la yàqal sa àdduna ba noppi, te boo sàggun dana yàq sa àllaaxira. Maa ngi toog, billaahi wallaahi taalaahi, mu jooy ci kanam ñëpp, am gàcce nag lool, te moom faalewul ku am gàcceeg ku mer ak ku rus ak yëpp, moom yoonam new ci moom, li mu gis rek la lay wax. Boo demee na nga jàng na nga julli fukki rakka ak ñaar, rakka bu ne nga jàng fukki lixlaas ak ñett. Boo ko defee nga def salaatu al istighfar, nga def salaatu ala nabi, te bàyyi ko, suñu borom dana la jégal. Su ko defee li nga soxla di ko sàkku ci man, di ko sàkku ci keneen, mu jafe la, ndax munoo yor dara. Wallahi nii la ko waxee, munoo yor dara, munoo téye dara, munoo dem fenn lo te war a àgg fu ne, waaye jabar jàmbur yi nga àndal nga war a baax. Moom da ngay ànd ak ñoom ku dégg bëccëg, te bàyyil jabaru jàmbur yi. Billaahi wallahi taala, yaa ngi say jabar yem ci noonu la ko waxee. Moom ñu jooy jégalu nag, mu ne ko boo bëggee ma jégal la, Yàlla ngay jégalu. Wallahi nii la ko waxee, Yàlla ngay jégalu, doo ma jégalu. Man dama la wax rek lii tax nga jëriñu tey ak ëllëg. Julli.